Mu fees def tey. Kon Yàlla su la génnee si ñooñu, nan fasante borom bi subhanahu wa taala. Lii nag laa amoon yi nga xamante ne dama ko doon jàng sax balaa cheikh bi di yegg si, comme ni ñu ko waxee, moo war a def muhaadara bi. Ñun dañ doon ibbi, dañ koy ibil muhaadara bi. Cheikh Kébou O Thiam, xam ngeen ko, nekku fi gan, nekkul gan si Gambia, wàccee boppam, mooy suma boos, mooy suma boos, incha Allah. Wàccee boppam, sant Yàlla bu baax. Te tamit xam nañ ne tey si xat-xat la nekkoon bu baax a baax a baax, ngir tey am na ay musa, am na ay muhaadara, am na ay xafla yu bëri bëri tey yoo xam ne tamit ñun si lañ nekkoon di daw depuis suba, si lañ ñëw fii ba lekk time bi Cheikh Kébou fal tafaddal mashkuran mahjura. Kon ñu jox ko mic bi rek, ñu daal di njëriñoo si moom incha Allah, comme ni nga ko xamee, ñu am yaakaar boobu si moom. Wa barakallahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Li ñu njëkk a def mooy sant Yàlla suñu Borom. Ñu ngi koy sant, sant boo xam ne moom rekk ko mën na lim, mooy konti. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm. Yal nañu ko Yàlla nangul. Di julli si yonentam bu tedd bi, di Muhammad doomi Abdillah. Yal na Yàlla wàcce xewal ak mucc ci kawam, wàcce ko ci ay njabootam, wàcce ko ci ay àndandooram, wàcce ko ci képp koo xam ne topp na yoonam ba Yàlla subhanahu wa taala di fi jëli suuf si. Gannaaw loolu di jéggalu ci tarde bu am, nekkut ne nii lañ ko bëggee, waaye dafa niroo luñ yore mu ëpp suñ loxo rek. Loo tax ñu ngi jéggalu, am leen ñaan ngeen jéggal ñu. Di ñaan Yàlla waxtu wu ñoo def ak yéen, yal na si Yàlla def barke. Di gërëm Cheikh Tall, jazaahullahu xayr, ak àndandooram yi ñëw jàpp jotaay bi. Dañoo wax al iqtinaam, jéem profité, am njëriñ. Loolu wax dëgg Yàlla, ku yëg diine rek moo yëngatoo noonu. Yal na ko Yàlla fay. Yéen tamit ngeen toog, taayewu leen, taayalu leen, yéen a ngi toog di xaar rek. Lu may wane mooy mbir mi daf leen ñor, daf leen itteel, dafa am solo. Kon yéen tamit ñu jara ñaanal leen, yal na leen Yàlla defal jàmmi aduna, defal leen jàmmi àllaaxira. Gannaaw loolu, wax nañ ma ne ñu ngi war a waxtaani si buntu bu am solo, mooy pas-pas, mooy al aqida as saxiixa, mooy pas-pas bu wér. Lu am solo ngi ni. Gis nga nit ki su pas-pasam baaxul rek, ñàkk na. Lu anglais yow dafa luus, dafa perte. Nit ki pas-pasam dafa war a dëgër, mooy gëm-gëmam, gëm-gëm bu wér.
Bëggoon a samp néeg, da nga dégg gaay yi ma ne fexeel foundation bi mu baax de. Néeg moom foundation la ak piilay ñu samp. Soo leen laajee dañoo bëgg di dégg wax ji. Islam foundation la, Islam ay pilas la am. Loolu tax aqida ñoo pas-pas bu wér dafa am solo. Pas-pas bi mooy foundation bi, foofu nga war a teg ay bloc jëmali kaw. Mun naa am su ma ko waxee nii ñenn ñi dinañ ko dégg, ñenn ñi duñ ko dégg. Waaye bloc yooyu mooy comme par exemple julli ak asaka ak aji Makka ak jénne sarax ak wax lu baax, waare, jàng alquran, sàbbal Yàlla, ñaan yu bari yi ñooy bloc yi. Foundation bi ak piilay mooy aqida bi, mooy pas-pas bi. So da ngaa gis ne pas-pas bi su baaxutee loo teg rek dafay daanu, dafay rës. Xool leen mbaar mi ñu toog ci ronam, weñ yi su dëgërutoon baas bi dafay rës ci suñ kaw. Kon da ngaa gis ne weñ yi yu ko téye yooyu ñooy aqida, mooy pas-pas, sa gëm. Léegi soo jullee fekk pas-pas bi mu ngi baax, sa julli mën a dëgër. Soo ooree naka noonu, soo jénnee asaka noonu, soo jénnee sarax noonu, soo waxee lu baax noonu. Waaye pas-pas bi su wéru rek, loo fa teg rek dafay daanu. Comme weñ yi suñ dëgërutoon dangaa gis baas bi dafay rës suñ kaw. Kon su ma leen laajee gannaaw bu ma nettalee lii ba noppi, aqida bu wér am na solo wala amul solo? Am na solo, am na solo. Seetal la taabul bi, gis nga taabul bi dafa am ay tànk yu ko téye. Loolu tax tànk gi nekk ci kaw ak bidon yi yëpp ak mic bi ñu mën a tegee ci kaw du daanu. Waaye su fekkoon ne tànk yu nekk ci ron dëgërutu, ndax dina mën a àttan lii? Ah, déedéet. Yéen a ngi dégg lu ma ah? Ñu gën a bari luñ dégg olof wala soose? Ah, yéen dégg nañ olof? Ok, bon yéen a ngi dégg lu ma wax. Loolu la ñu wax aqida, dafa niroo tànka yu téye taabul yi mooy aqida bi. So yow sa aqida su baaxutee, dafa niroo loo defal Yàlla rek Yàlla du ko nangu, daf koy màbbu, dafay rës, du nekk loo xam ne dina la jëriñ. Bon, comme saaxibu Laxdari nu ko waxee rek, awwalu ma yajibu ala al mukallafi. Soo demee ba nekk mukallaf, mukallaf mooy ku nga xam ne dafa baalix, mag la, ah, kuñ togg jëf. Kooku noonu lu ko njëkk a war mooy tasxiixu imaanihi, wéral gëm-gëmam Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moo la njëkk a war. Loo tax bu leen caaxaane lu ñoo wax al aqida, mooy pas-pas bu wér, bu leen ko caaxaane, ngir moom mooy diine, lépp mooy diine. Soo ko amute rek amuloo diine. Soo fi doon julli Junne raaka sax, junne raaka yooyu dara du la si njëriñ. Soo doon lexal waa Gambia yëpp, weer bu nekk nga jëndal kër gu nekk saako maalo, waaye sa aqida baaxut, sa pas-pas baaxut, xamal ne Yàlla du la ko nangul. Kon am na solo wala amul solo? Sa waajur, yaay ak baay, ñoom ñëpp ñu gërëm la, ñu ne suñ doom ji, wallahi doom ji doom ju baax la, teral nañu, toppatoo nañu, baax na. Waaye sa aqida su wérutee, sa pas-pas su wérutee, xamal ne ñooñu luñ la tagg tagg tagg, Yàlla du la ko fay. Kon aqida am na solo wala amul solo? Am na solo. Dinaa ñëw, waaye balaa maa ñëw ma jox leen benn xadiis buy wéral lii. Ñu ne benn waay la, ñu koy wax Abdullah ibnu Jadaan. Moom du jullit, amul pas-pas bu wér. Moom xam nga lu mu doon jaamu? Xërëm, jalang la doon jaamu, ba dee si loolu. Waaye seetal lu mu daan def si lu baax, néew na ku ko def. Ñu ne daf daan rey 100 gëlëm. Xam ngeen gëlëm? 100. 100 mooy ñaata? Ah, 100. Su ko reyaan ba pare, daf koy génne sarax. Suñ fi reyoon 100 xar, xam nga loolu bëri na. 100 béy, xam nga loolu bëri na. Kii ne gëlëm, yéen xam ngeen ne gëlëm moo ëpp lan xar ak béy. 100 la si daan rey, di ko génne sarax free, du caaj kenn dalasi. Ba aduna bi yëpp dégg ko ne kii moo mën a maye, kii moo tabe, kii moo oyof loxo, kii subhanallah, hey, amul morom. Waa Makka yëpp dégg ko, ñu sori sax dégg nañ affaire am, ne diw sàngam mooy rey 100 gëlëm. Benn bés suñ yaay Aïcha radiyallahu anha mu ne Yonent bi ne dama la bëgg a laaj benn su'aal, dama la bëgg a laaj benn laaj. Mu ne ko ayna Abdullah ibn Jad'an yawm al-qiyama? Mu ne ko Abdullah ibn Jad'an nag fan lay féetoo yawm al-qiyama? Dafay dugg safara wala dafay dugg àjjana? Lu tax mi laajte lool? Dafa séentu wala mi gëstu si gannaaw, fàttaleku kooku lum daan defal nit ñi, sarax sum daan génne, 100 gëlëm ñu joxe ko fi sabilillah, sarax. Loolu tax mi laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Abdullah ibn Jad'an nag ban kër lay nekk yawmal qiyaama? Dafay tàbbi safara wala dafay tàbbi àjjana? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko huwa fi naar. Mu ne kooku de mu ngi biir safara. Luy problème bi mooy aqida bu wér amatu ko woon. Dafa dee, mu ngi ñàkk lu ñu wax pas-pas bu wér, gëm-gëm. Fexe leen ñu roy ñii di saxaaba yi, xam ne pas-pas lu leen itteel la woon. Fexe leen ñu roy yonenti Yàlla yi, ñu nga xam ne pas-pas, gëm-gëm bu wér daf leen itteel lool. Loo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 at mu ngi biir Makka, lu muy wax rek mooy aqida bu wér, gëm-gëm bu wér, pas-pas bu sell, pas-pas bu sell. Ngir su baaxutee dara du baax, dara du baax, Yàlla du nangu dara. Gis nga lii ku ko fi indi dafa war a am tiyaab, ngir mu ngi njëriñ doomi aadama yi. Ku si naan rek, ku jënd lii daf si war a am tiyaab. Waaye pour Yàlla bindal la tiyaabo, sarta fa nekk. Bokk na ci charte yooyu nga am pas-pas bu wér, bu dëggu, bu dëppoo ak shariatul islamiyya. Lu ma bëgg a wax si gàttal Mooy ne pas-pas bu wér dafa am solo. Nañ fexe ñu defar suñu pas-pas ñu baax. Ñun amuñ problème teg xërëm di ko jaamu, alhamdulillah, problème boobu bariwu fi. Lu ma bëgg a wax mooy dem teg jalan comme indien yi ni ñu koy defee, ku nekk am jalan sa néeg. Fooguma ne fii am nañ problème boobu, waaye am na beneen anam bu feeñ bi lañ amul, waaye am na beneen anam boo xam ne moom moo indien yëpp benn la. Lu ko waral na mooy gaa yu bari xamuñ ne ndekete lii tam jalan la. Xam nga yéen maa dégg, ñun amuñ garab boo xam ne danga ko ett mi am bopp, am loxo, am tànk, nga teg ko di ko jaamu, déedéet, alhamdulillah. Waaye am nañ yeneen yoo xam ne soo ko méngolee ak yi da ngay gis ne yëpp benn la, amul benn différence. Léegi ma laaj leen, ku dem si jalan bi mi tàllal loxo jalan bi, mu ngi am yaakaar ne jalan bi mu ngi koy dégg, mu ngi am yaakaar ne jalan bi dina ko fajal soxlaam. Soo ko rombee looy wax? Jaamukati xërëm bi, xool ko rek, kii gëmul dara. Waaw, nga dem tuuti rek, nga dem benn dëkk, nga fekk fa ay jullit ñu ngi wër baameel yi diw sàngam baameel kana fa tëdd, ñu ne borom xam-xam la, waliyu la. Nga fekk fa ay jullit ñu ngi taalal seen loxo, ñenn ñi di ko ñaan visa, ñenn ñi di ko ñaan jëkkër, ñenn ñi di ko ñaan wérgu yaram, ñenn ñi di ko ñaan alal ju bare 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 bare. Léegi ana différence bi? Ku nga xam ne jalam moom la teg di ko jaamu, kii ñëw si borom baameel bi, ana différence bi? Kana gis foofu différence? Xaw ma na yeneen maa dégg, ñii dégguñ ma de, ñii te déggu leen ma, yeneen maa dégg. Léegi ndax différence am na? Amul benn différence. Kii banta la jaamu, banta, ndax banta dina ko dégga? Kii niw, xam ngeen niw, furee niw, ndax niw dina ko dégg? Waa gis nga, ñoom ñëpp ñu ngi oo koo xam ne du leen uyu. Loolu borom bi mu ne wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmi alqiyama wa hum an du'aihim ghafilun. Ghafilun. Borom bi ne amul ku gën a réer kii. Ñu ne ko kan? Mu ne ku nga xam ne mu ngi oo koo xam ne du ko uyu ba yawmal qiyaama. Yow soo fi toogoon di yuuxu di wax bant bii, bidon bii, du la mos a uyu. Borom baame bi tamit tëdd si baameelam du la mos a uyu. Ngir lan? Déggul la. Innaka la tusmi'ul mawta. Yow doo mun a déggloo lan niw pour mi dégg la, déedéet. Te ñaareel bii ma wax bari na wala bariwut? Ñuy dem si ay baameel di leen wax seen soxla, bari na wala bariwut? Bari na lool, bari na. Ma ne ban baameel moo gën a tedd si baameel yi? Kana ma mën a tontu? Ban baameel moo gën si baameel yépp? Ku ma ko mën a wax? Mooy kan? Baameel yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga soo demee si baameel yi yonent bi, loo koy defal? Ñaanal, danga koy ñaanal. Waaye ñun suñ fii am na sëriñ yoo xam ne soo ne dama bëgg a ñaanal sëriñ bi, ay waay yow waay da nga jëm sëriñ bi de, sëriñ bi dina ko ñaanal, sëriñ bi texe na, sëriñ bi moom mbiram sotti na. Gis ngeen problème bi fu mu ne, sëriñ bi kenn du ko ñaanal. Ba ngeen dégg ñu ñaanal sëriñ bi? Déedéet, sëriñ bi moom kay jeex na. Di nga dégg ñu ñaanal saxaaba yi, Di nga dégg ni ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye sëriñ bi moom kenn du ko ñaanal. Ndax loolu dëgg la? Gis ngeen ñun ñu ñoo yóbbu islam bi du noonu. Dañ war a dellu gannaaw ñu seetaat suñ bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo fa yeggee looy wax si bàmmeelam? Assalaamu alayka ya rasulallah. Loolu lu mu firi? Yaa ngi koy ñaanal, yaa ngi koy ñaanal. Loolu lu mu firi mooy ne doo sàkku si moom ñaan, déedéet, bul sàkku si moom ñaan. Doo dem di ko diis sa soxla. Xam nga kan la ñoo diis soxla? Ku ko xam? Kan la ñoo jox suñ soxla? Yàlla, du keneen. Sooy toroxlu Yàlla, bu ko jox keneen, bul gëm keneen, borom bi rek subhanahu wa taala. Léegi dama leen laaj, ndax wax ju ma wax nii dama saaga nit, dama saaga ab mag? Waaw, am na ñoo xam ne ñu ne ñoom ñii ñoom saaga mag ñi rek lañ fi nekkee, xas mag ñi. Ndax dégg ngeen fi saaga? Ndax lu ma wax ni saaga la? Waaye lu fi nekk mooy ne nañ wéetal borom bi subhanahu wa taala moom rek. Dinaa leen wax leen, oustaz yaa ngi fi, su ma waxutee dëgg rek ne ma déedéet oustaz loolu nekk ko fi. Gis nga képp ku fi dee ak shirk, nga dee ak bokkaale Yàlla, yow gisuma ku la mun a ñaanal ba Yàlla nangu ñaanam nga rëcc. Amul, amul. Xaaral ma baamtuwaat ko, ku fi dee ak bokkaale, yow deewuloo ak pas-pas ak gëm-gëm bu wér, nga dee noonu ci shirk ak kufur, amul kenn ku la mun a ñaanal nga rëcc. Xam nga loolu métti na, métti na. Ah, innahu man yushrik billah. Ma wax leen benn ñaari xadis rek buy firnde lii. Lu xam ngeen ko, moom la Yàlla jàpp xarit. Macha Allah, xam nga moom macha Allah, Yàlla moo ko jàpp xarit. Xam ngeen xarit, xarit yi doomi ndey comme niñ ko waxee, loolu la ko Yàlla jàpp. Yàlla moo ñu nettali loolu ci Alquran. Yàlla mu ne wattaxada Allahu Ibrahima xalila. Yàlla moo jàpp Ibrahima xarit. Ndax yéen maa dégg? Ah, déglu leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu nettali diggante Ibrahim ak baayam. Ibrahim ak baayam bu ko jur. Su ma leen laajoon baayi Ibrahim si lan la dee, si bokkaale wala si tawhid? Si bokkaale. Daf doon jaamu xërëm. Ibrahima wax na ba sonn, mënul dara si baayam, ba baayam naan ko yow soo noppiwut lay wax dinaa la jam wala ma jënd la dëkk bi. Baayam yowmal qiyaama, Yonent bi mooy nettali sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Ibrahima dina taseeg baayam yowmal qiyaama. Mu ne baayam mu ngi jàq, mu ngi ragal, mu ngi tiit, mu ngi pënd, kawar gi yëpp a ngi jaxasoo ngir tiit, ngir xam na ne moom safara la jëm. Mi dox ba tase doomam ji Ibrahim. Ibrahim xool ko, mu ne ko baay, mu ne ko naam suma doom. Mu ne ko baay, ndax waxuma la woon ne nga topp ma? Mu ne ko aha kay, waxoon naa la, waxoon nga ma ko de, waaye tey moom duma la moy, dinaa la topp. Tey dinaa la topp. Xam ngeen diggante doom ak baay, Ibrahima yërëm baayam, mu bàyyi fa baayam dem jubali Yàlla subhanahu wa taala bi yowmal qiyaama. Ibrahima ne borom bi ne yow Yàlla, ñaanoon naa la ab ñaan de ba ma nekkee aduna. Ibrahima dafa ñaanoon wala tuxzini yawma yub'athun Yawma la yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ibrahim dafa ñaanoon Yàlla ne bu ma rusloo yowmal qiyaama. Mu ne Yàlla ñaanoon naa la lii, Yàlla mu ne ko waaw. Mu ne Yàlla ne ana rus bu gën a rëy may xoolaal suma baay mi dugg safara. Lu tax baayam di dugg safara? Ngir baayam dafa dee àndut ak tawxiid, mooy kennal Yàlla, jaamu Yàlla rek. Yàlla mu ne ko Ibrahim, mu ne ko naam. Mu ne ko xoolal, gis nga àjjana, Yàlla joxoñal ko àjjana. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dama xaraamal bépp yaram boo xam ne dafa dee si bokkaale Yàlla pour ñu dugg biir àjjana. Ñu ne noonu la Ibrahim sëggalee boppam, ñu am lu ko naqari ngir baayam a ngi dem safara te mënul si dara. Noonu lañ ko ñu Ibrahim xoolal sa baay, mi xool si suuf, ñu gis ne baayam ñu ngi ko suppali rab bu ñoo wax mbëtt wala bar, mu ngi am ñeneenti tànk. Malaayka yi di ko xëcc di ko watat, di ko xëcc di ko watat ba bunti biir safara ñu dugal ko safara. Waaw, léegi ana kan moo ñu mun a ñaanal suñ dee si shirk? Yal nañu Yàlla musal ba nga xam ne dinañ mun a mucc. Seetal Ibrahim muntu ñaanal baayam ba baayam soye. Xamoon na yéen a ngi dégg lu ma wax. Ku fi yaakaar ab sëriñ ne yow kii moo laa dugal àjjana, seetal Ibrahima muntu dugal baayam fan àjjana, te moom yonent la, te xariti Yàlla la. Seetal lii rek, yonent la, bokk na si yonent yi gën a màgg juróomi, ba pare tamit xariti Yàlla la. Waaye gis nga yonent Yàlla yu ñëw yëpp gannaaw Ibrahim, si njabooti Ibrahima lañ jóge. Waaye lii yëpp mënut a tax ñu qualify pour ñaanal baayam ba nga xam ne baayam dina rëcc safara. For exemple, suñ aduna bi, man for exemple su ma nekkoon xariti président bi, ma nekk xaritam di waxtaan ak moom, su ma ko bëggee gis ma gis ko, di toog ak moom, ndax su ma soxlee dara benn kayit si government bi dina jafe? Du jafe, wartu jafe, wartu jafe. Téléphone ngaa tëgg rek di toppatoo la ko, jox la ko, nga dem sa yoon. Waaye seetal Yàlla, Ibrahima xaritam la, yónnentem la, mi ñaan ko, mu ne ko suma baay, mu ne ko déedéet, sa baay qualifié pour dugg aljana. Ngir lan? Dafa dee ci shirk, bokkaale Yàlla. So nañ fexe ñu defar suñ tawxiid. Tawxiid dafa am solo si doomi aadama. Yaa ngi dégg aaya bi, illa man ata Allah bi qalbin salim. Qalbin salim mooy qalb boo xam ne amul shirk, bokkaale nekku fa, weddi Yàlla nekku fa, gëm Yàlla ak wéetal Yàlla moo fa ne. Ndax yéen maa dégg? Ñu dellu si beneen xariti Yàlla, mooy kan? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom tamit Yàlla moo ko jàpp xarit. Yonent bi moo ko wax, mu ne inna Allaha ittaxadani xalila kama ittaxada Ibrahima xalila. Mu ne Yàlla jàpp na ma xarit comme nam jàppee Ibrahima xarit. Bon, xarit Yàlla la. Moom tam baayam Abdul Muttalib, ah, wala Abu Talib, Abu Talib baayam bu ndaw Abu Talib. Yonent bi tamit góorgóorlu la pour Yàlla mun a jéggal baayam bu ndaw, waaye Yàlla ko ne déedéet, du fi amee. Te moo ko taxawoon si lépp, defense ko, di ko otu. Gannaaw Yàlla moom moo tax sa Quraysh mënuñ dara si moom, ngir taxawaay bu rafet buñ ko taxawee. Waaye seetal bam dee, yonent bi def pexe pour naka laa mucc dugg safara, du dugg àjjana, waaye mënul si dara. Xanaa lu ndaw lu ko Yàlla jox de.
Ngir mbugalam dafa waroon a métti lool, waaye Yàlla ñëw oyofal mbugalam. Xam nga mbugal boobu naka la mel? Yonent bi mu ne sallallahu alayhi wa sallam, mu ne baayam ju ndaw jooju dafay sol ñaari dàll, dàll yoo xam ne si xali safara la jógee. Su ko solee yuuri bopp bi dafay baax. Seetal, moom mooy mbugal bu gën a oyof, mbugal bu gën a yomb biir safara. Yaa nañ Yàlla rey si tawhiid, yaa nañ Yàlla may pas-pas bu wér, yaa nañ Yàlla may jaami aduna, may ñu jaami àlaxira. Nañ fexe ñu jaamu Yàlla, buñ ko bokkaale dara. Bokk na si jaamu Yàlla, buñ ko bokkaale dara. Téere yi ñu takk suñu ndigg ak si suñu loxo yi ak si suñu tànk yi, nañ ko jénne te Yàlla tax. Si oto yi, si buntu néeg yi ak xale yi, nañ ko jénne te Yàlla tax. Du ñu njëriñ dara, waaye daf ñoo lor rek. Su takk téere doon njëriñee, ba noonu ñu ñooy raw aduna bi yëpp. Waaye seetal, ñu ngi tardé ba léegi, ñu ngi tardé si xam-xam, ñu ngi tardé si am-am, ñu ngi tardé si wér gu yaram. Buntu yëpp ñu ñoo si gën a tardé. Bon, ana téere lan la ñu njëriñ? Dara. Gis nga lu Yàlla bind si yow, Yàlla namm si yow, amul kenn ku la mun a jox téere boo xam ne loolu du la dal wala doo ko am, amul. Nañ bàyyi sëriñ ñoo dem naan seetal ma, nañ bàyyi sëriñ ñoo naan lasta xaaral ma, nañ bàyyi sëriñ ñoo dem naan defal ma, nañ ko ba du diine. Billahi wallahi tallahi du diine. Ma su doon diine ba doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañu ko jàngal, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam mosul ñu jàngal loolu. Yaa nañ Yàlla jéggal suñu bàkkaar. Ñu ngi jéggalu, bëgg a emal fii suñ kàddu, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu jaami aduna, mu defal ñu jaami àllaaxira. Comme taal nu mu ko waxee, nee ma fii xewal moo fi nekk, xewal. Wallahi daara yuñ fi yëg ñu yëngatu bari na lool, te li wallahi xewal bu rëy la. Waa nee ma na ngeen xam ne Yàlla moo leen baaxee daara yi, na ngeen fexe ngeen jàpp ñu dëgër, bu leen nangu mu yoxom. Seen jaami aduna mu ngi si, seen jaami àllaaxira mu ngi si. Waaye ku toog nag nga ne yow daara yi ngaa xeex, doo mun a xeex daara yi. Yàlla moo koy yóbbu, du yow, du taal, du keneen. Yàlla moo koy sàmmal boppam. Ku fi xeex daara yoo xamal ne yaa ngi xeex diine, te ku fi bëgg a xeex diine xamal ne Yàlla ngay xeexal. Te képp ku fi xeexal Yàlla doo gañe. Yal na Yàlla defal jàmm aduna. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Dañ toll tey nga xam ne suufi bàmmeel, suufi armel ñu koy jël, wallaay ñu koy sangoo. Te yegg nañ foofu. Suñ yaay buñ nangu ñu yàqal ñu. Ñoom nag tey ñoo si gën a sonn. Day gis koo xam ne nu ma koy waxee, ku def naa ko di béy, di dajale xaalis ba mu bëri, am lu ñëw rek ñu yóbbu leen si ay oto, lépp li nga xamante ne moom lañ fa liggéeyoon dal di fa sotti seen xaalis. Kon loolu nekkul li nga xamante ne lu ñu war a def la. Tey jirim yi ñu ngi fi, miskin yi ñu ngi fi, daara yi ñu ngi fi, jumaa yi ñu ngi fi, lépp loo am nga am benn jafe-jafe, jëlal loolu yóbbu ko si jumaa ji, jëlal loolu jox ko jirim yi, jëlal loolu jox ko miskin yi. Kon lii mooy li nga xamante ne sëriñ bi wax na ko fi incha allah, wala sëriñ bi wax na ko fi, te muy mu nekk lu am solo. Te yaakaar nañ ay laaj incha allah yi nga xam ne ndaw yi bëgg nañ koo lecce balaa sëñ bi di dem incha allah.
الذي إذا قام به شخص نعرف أنه وجد عقيدة صالحة.
Xamante ne bu feeñee si nit ki ñu xam ne am na pas-pas boo xam ne mooy pas-pas bu wér, mooy gom-gom bu wér. Lan mooy mandarga yooyu incha allah?
Yo, bismillah rahmaani rahim. Laaj bi pour tontu ko, yal nañu Yàlla jàppale. Waaye nit ki si tegoo si la nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la fi ba, moo nekk aqida wala mi nekk suluk Wala mu nekk muamalaat wala axlaaq. Lu gën a am solo mooy na tegu, na tegu mooy na dëgg tànkam fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggoon tànkam si wàllu pas-pas, si wàllu jikko, si wàllu muamala. Waaye su jéggee fa nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la tegoon tànkam si mbiri pas-pas, ah kon dañu ne kii amul pas-pas bu wér. Kon nañ fexe ñu teg suñ tànk fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam tegoon tànkam. Wallahu a'lam.
Ak borom xam-xam yi ak képp ku fi teew. Suma laajte bi moo nekk, maa ngi dégg oustaz mu ngi wax ne takka téere baaxul ak yooyu noonu. Léegi-léegi da ngaa gis ne si société da ngaa gis koo xam ne dafa nekk di génta génta yu bon, xam nga dafa toog nii rek mu am lu ko tiital, nga am yenn famille yoo xam ne seen sista yi dañoo daanu rab wala seen yaay yi sax, wala ñu am loo xam ne daf leen di tiital la, dafa am lu leen sonal si seen xol. So foog ñun suñ parents yeneen yi dañoo dem gars yi utal ñu i téere ñu takk suñ digga pour ñu mun a aar suñu boppa, wala ñu takka ko suñ yaram bi, wala ñu jox i saafara pour ñu ko sangu, because gars yi dañu dee wax ne Quran lañ ko dee bindee dafa baax bonut. So léegi su nekkee ñun takkuñ téere yooyu noonu, demuñ si sëriñ yi pour gars yi jàppale ñu suñ génta yu bon yi ak yooyu noonu ñu leen sonal. Kon léegi lan naka la ñu mun a aaree suñu boppa, nu ñoo use ñu mun a aar suñu boppa fekk takkuñ téere yooyu noonu?
Laajte bu am solo la. Ñu ne ñaan Yàlla ñu jàppale ñu ñu mën a tontu tontu bu wér. Gis nga ñun dañ dee tardé pour aar suñu bopp wala aar suñu njaboot, dañ dee tardé torop. Nañ fexe yéen ndaw yi bu leen tardé pour aar seen bopp, aar seen njaboot yu ngeen am. Sa njaboot danga ko war a aar balaa nga am jabar. Xam nga nag maa dégg, sa njaboot danga ko war a aar balaa ñoo juddu, ñoom balaa ñoo juddu. Lii mooy la nga xam ne moo war. Seetal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox na la ñaan boo xam ne dangay musu si seytaan ak seen njaboot yëpp. Yàlla musal la si seytaan, musal la si njaboot. Mooy ban ñaan? Ñaan ba nga xam ne képp koo xam ne bëgg na moo ànd ak soxnaam si lal bi, ban ñaan la war a ñaan? Bismillah, allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Ñu bëri ñoo koy fàtte, ñu bëri xamuñ ko ne bala ma ànd ak suma jabar dafa war am ñaan bu ma ñaan war a ñaan. Ñu bëri xamuñ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne su Yàlla dogalee doom si sëy boobu, seytaan du ko mën a lor, lam yadurru seytaan. Bon, loolu tax xale yi dañ leen war a protect balaa gaay di juddu. Gannaaw buñ juddoo, ñun dañ dee fàtte ñaan ya nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe na ko. Ñaan yam daan léemoo Hasan ak Hussein, ana ñu ngi fi. Ñaan ja nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la daan jàngal ay njabootam, ñu ngi fi. Waaye du téere, du fas, du ndombo, du ab béjjén, déedéet. Ñaan yooyu lañ war a dellu suñ bëggee protect suñ bopp ci kàttani Yàlla. Jàng Quran. Ana ñan si yut si ñoo mën a jàng Alquran jàngin bu wér? Ku fi seytaane daane nga ñëw nga laaj ko, nga ne ko ndax yow mun nga ayatul kursi? Daf laa ne déedéet. Su ne la waaw, su jàngee la nga teg ne Chinese la moo wax, ngir mënul ko, xamul ko. Waaw, naka la ñoo musee si seytaan? Naka la ñoo muccee si seytaan? Ñun ñu ngi sori Yàlla subhanahu wa taala. Ku sori Yàlla foog nga jege seytaan, waaye soo jege ñee Yàlla, seytaan mi sori la. Nañ fexe ñu jege borom bi subhanahu wa taala. Nañ wax suñu yaay ne téere yi ak ndombo yi ak fas yi lu tax ñu mucc si seytaan.
Lii tax ñu mucc si seytaan mooy dellu jege borom bi subhanahu wa taala. Lii mooy sa tontu. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ajal. Naam.
Salaamaaleykum. Nga wax ne ku dee dem si place yu nga xam ne daf dee jaamu comme lifin naka bàmmeel, ndax dagan na pour nga julli si gannaaw kooku? Ba pare
Lu muy def si bàmmeel bi, lan la dee def si bàmmeel bi?
comme ñu lay wax ne ay siyaare bàmmeel yi nii, loolu la dee dem def foofu, ndax dagan na nga julli si gannaawam? Te soo jullee si gannaaw tamit, ndax baax na wala baaxul? Loolu laay laajte.
Ok, imam boobu foog naa xaalis la bëgg, xaalis. Waa koñ bi dañoo daje ne ko imam ñaata ngay am fele? Mu ne ah dama fa dee am 5000 de. Nga ne ko imam nañ la jox 5000 bul dem. Mi toog imam boo jiite diine, ñu ne imam si diine kooku wartu dundal lan lu ñoo wax bidaa, wartu dundal lu ñoo wax shirku billah, bokkaale waru ko dundal, waaye tawhid ak sunna la war a dundal. Suñ gisee ne lu muy def si bàmmeel bi loolu shirk la, duñ julli si gannaawam. Waaye suñ gisee ne lam fay def eggul lu ñoo wax shirk, mun nañ ko laaxee biir fexe jénne ko si loolu. Kenn rek nga du julli si gannaawam mooy koo xam ne kéeféer la, yaa naka mushrik la, bokkaalekat la. Kooku rek ku fi def loo xam ne egg na kufru, egg na shirk, ñu oola laaxee la biir, jàngal la soo xamul. Soo nangoo alhamdulillah, ñu kontaan bég ànd julli sa gannaaw. Soo bañee te leer nañu ne kii de lii leer na ko, dafa bañ rek, dafa rëy, ñu bàyyi julli sa gannaaw. Ngir lan? Sa islam yàq nga ko. Waaye su dul loolu dinañ julli si gannaaw. Wallahu a'lam. Naam.
Aywa, assalamu alaikum warahmatullahi. La ko do ma asba ganga e da wala akali sun karo bi julu e nsi ala dana ala bi julu ko safara wala ci julu ñaari.
Kana taala bari fo ala be yam am ba be yam ba man fen lon je ina mo problème o so ite man garanti soto ko janni ite be ala dani la bang iniyo te bola mo problème le wala tina ka tuubo tukundi a garata le a mbatuma ke ni sunkaro naata nga tuubi sa ni te man sunkaro tarandi ɗum ni fata jannin sunkaro ɗum a fele bulata problème o kono. Wala tina tuubo moo ñanna tukundi la, moo ma ñanna sama faŋo batu la, sakantuma lookuŋo, sakantuma kari, sakantuma sanjo kiliŋ, ite be tukundiroo la doroŋ, a ma ñanna ke la. Wallahu alam.
Waaw, mooy jigéen koo xamante ne la jëkkëram mayu ko baat, comme dañu am misunderstanding bu ndaw rek mu jóg dem.
Ñu jël
Jigéen boo xamante ne jëkkëram mayu ko baat, comme loolu bari na léegi si société bi, boo xamante ne jëkkëram dañu am misunderstanding rek mayu ko baat mu jóg dem.
waaw
Léegi kooku noonu bu mu demee mu yàgga far jëkkër bi gaañu. Léegi kooku lan la islam wax si moom? Ndax jëkkër bi mu gaañee ak moom demaam nu mu yàggee daa laaj na pour mu tënj? Ak kii koo xamante ne tamit am moom ak jëkkëram tamit problème lañ am, ñu far xeex, jabar bi far ga rey jëkkër bi. Léegi kooku noonu lan la islam wax si kooku noonu? Si that incident bu loolu happen, ndax kooku islam laajte na pour mu toppa lu sarta islam mu wax ne comme jigéen sa jëkkër su génnee àdduna war ngaa tënj like 4 months, let's say 10 days. Te kooku noonu tamit fekk moom ay jëkkër ji rek ñoo jëkkër bu ngay see amuñ ay doom foofu noonu, ndax kooku war naa doonu alali jëkkër bi wala waru koo doonu? Ak islam lan la wax si kooku suñ ko naree aate?
jigéen ya nga xam ne dafa jote jëkkëram xuloo mi xëy, xam ndax xam ngeen lu mi xëy mooy mi paak bagaasam dem. So da ngaa gis ne dem boobu mu dem du fase. Fase dafay jógee ci jëkkër ji, mu ne ko fase naa la, wala mu bind ko leetar, wala mu yónni nit, wala mu téléphone, wala mu message wax ne fase naa suma jabar. Waaye su loolu amutee ba léegi fase amut. Bon kooku demam bu mu dem noonu ba léegi mu ngi si buumi sëy bi ba léegi. Su fa amoon 10 at sax ba léegi mu ngi si buumi sëy.
Balaa mee del si jëkkër ji gaañu, dina tenji, mooy dina toog 4 months yooyu ak 10 days. Ba pare tamit dina doonu, comme niñ ko waxee ba léegi buumi sëy bi mu ngi ko dogu ngir jëkkëram fasewul ko. Ñaareel bi mooy koo xam ne dafa rey jëkkëram, yaa nañ si Yàlla musal, wax ji dégg ko sax neexut, waaye kooku du doonu jëkkëram ngir moo ko rey. Soo reyee nit ki dafay nekk sabab boo xam ne dina tax yow doo mën a doon ko, ngir dañoo am ñaaw njorta si yow ne mun naa am looloo tax nga rey ko pour doon alalam ji. Loolu tax islam bokk na si lu ñoo wax mawaani'il irth, luy tere nga doon nit ki mooy rey nga reyee, waaye dina ko tinj, dina toog 4 weer ak 10 fan. Waaye di ñaan jigéen ñi buñ di xuloo seen jëkkër, sakantuma di xeex, sakantuma di rey. Jigéen wartu ekkati baatam si kanam jëkkër, loolu dañ ko war a bàyyi xel. Su loolu xaraamee, bon xam nga ne xuloo moom waxi noppi. Su xuloo xaraamee, doore moom waxi noppi. Su doore xaraamee, rey moom waxi noppi. Bon jigéen ñi nañ fexe ñu xam ne sëy jaamu Yàlla la, dañoo jaamu Yàlla, dañoo ut Yàlla, nañ fexe ñu muñ, muñalante. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ajal.
Salaamaaleykum. Wa muy am ci biir bàmmeel foofu, est-ce que dagan na mu ci julli foofu, incha Allah? Loolu mooy laajte.
Jërëjëf. Na ngeen xam ne islam dafa xaraamal baameel ak juma di daje benn place. Bi maanaam fii juma la, ñu indi baameel, islam daf ko xaraam. Moo xam si biir juma ji dañ ko def, wala si kanam mihrab bi, wala si biti, maadaama juma ji moo tax ñu indi fi baameel bi, ñu indi fi imaam bi pour suul ko, loolu islam daf ko xaraam. Ku jàng kitaabu tawhid foog naa di nga am dalil. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane na ne Yàlla dafa rëbb yahudi ak nasaara yi. Rëbb mooy lan? Daf leen dàq si yërmande. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ittaxadu qubura anbiyaihim masajida. Ñoom dañu jël seen bàmmeeli yonent yi def ko palaasi jaamukaay. Lii tax Yàlla subhanahu wa taala mi dàq leen si yërmande. Loolu naka la mën a nekkee? Mooy imma fii la bàmmeel bi ne, ñu ne nañ def fii jumaa ji. Yaa ngi dégg? Def ngeen ko lan? Masjid. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ko tere. Waaye ñu ne bokk na si baat yu mujj yu mujj a wax, bokk na si baat yu mujj yu mujj a wax sallallahu alayhi wa sallam balaa mee dee, balaa mee génn àdduna, si baat yi ma wax mooy ne Yàlla subhanahu wa taala rëbb na yahudi ak nasaara yi. Liñ doon def ba Yàlla rëbb leen, dañoo jël seen bàmmeel yonent yi def ko palaasi jaamukaay. Lu mu si teg, ala inni anhaakum an dalik, man maa ngi leen tere loolu, man maa ngi leen tere loolu, bu leen ko def. Looloo tax ñu ne du dagan nga julli si façon jumaa jooju. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa tajlisu ala alqubur wala tusallu ilayha, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Bu leen toog si bàmmeel yi, te bu leen julli tamit jublu ak bàmmeel, jublu bàmmeel. Kon loolu leer na, tere nañu julli jàkkaarloog bàmmeel yi.
Façon yooyu su amee, nañ fexe ñu waxtaan ak kilifa yi, lu ko doore si alkaali bi, imaam bi ak kilifa gox gi, ñu fexe toog waxtaan, jéem a sulli bàmmeel boobu, yóbbu ko fa ñëw yi tëdd. Da ngaa gis ne jumaa ji dina set. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ajal. Naam.
Am lu ma bëggoon a laajte mooy si wàllu nataal laa bëgg a laajte, comme picture hanging nii ci place fu ñuy julli. Dama came across ne comme picture hanging, according to ñu ne like baaxul pour nga jullee foofu noonu. Mu am ku ma ne loolu dafa wrong, comme like lifin crafting leen wax. Te dama bëggoon pour nga leeral ñu foofu noonu.
Man lu wa dégguma ko de.
Ci cabinet bi, ci saal yi, ndax nit mën na faa jullee, ngir wax na ko am ko wax loolu dara nekk si. Am na ñu wax ni beneen façon ett yi ñooy ett yi mooy yuñ ett daal.
Loolu daraan si. Ku la wax ne loolu dara nekku ci, dinañ ko wax ne daraan si. Baaxut ngay jël nitaal di ko aj ci néeg bi. Sax na ne malaayka yu nga xam ne malaayka yërmande lañ, du ñoo dugg ci néeg boobu. Te ñu ne suñ yaay Aïcha radiyallahu anha mos na moo takk riido, déglu leen de, riido boo xam ne ab nitaal moo fa nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu gisee loolu, kar kanam gi wecceeku, nanguta dugg néeg bi. Ba Aïcha moo seetlu ne mun naa am riido bi am nitaal moo naqari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aïcha dog riido bi, def ko ngeganaay, mooy dugal ko ci biir ngeganaay, léegi nitaal bi duy feeñ. Bon, lii dalil la bu wane ne ndekete nitaal wartu nekk ci suñu néeg yi. Su fa nekkee bu ko julli, demal ci place boo xam ne nitaal nekkul fa. Te ñu ngi ñaan ñu wàcce nitaal yooyu, ñu génne ko suñu néeg, ngir malaayka yoo xam ne malaykatu rahma, suñ ne ñii duñ dugg sa néeg, ah, loolu de tiitlu na. Yàlla ñu ci Yàlla musal.